Ñu ngi leen ziar, di leen fay. Ousmane Diagne.
Ousmane, yow menuisier la, ñu fekk la ngeen di defar ay meubles ak yooyu. Est-ce que mën nga ñu expliquer un peu seen liggéey nan lay demee?
Bon, liggéey bi fii ay commande lay demee. Nga ñëw, boo bëggee nga def commande, ñu defaral la. Loolu leen daal la ñuy jooy, mooy matériel bu seer.
Est-ce que liggéey bi mi ngi dox comme ni ñu
Waaw, mi ngi dox moom, bien sûr, mi ngi dox bu baax a baax sax, ñu ngi si gis suñu bopp, mais problème matériel bu seer daal fan yii moom moo ñu xaw a sonal par rapport.
Cherté bi lan moo ko indi selon yow?
Ah, xaw ma nag de, peut-être commerçant yi ngay ñëw rek ñu ne la dafa yokk, dafa yokk.
Te duñ leen jox benn explication?
Amul benn explication, bu wàññeekoo tam doo ko yëg.
Ba tey ci même prix yi rek ñoom lañuy nekk même bu wàññeekoo yéen doo leen ci gis seen bopp?
Non. Bu fekkee ñun pour ñu yokk suñu prix moo jafe. Selon client bi nga tàmmal liggéeyal, yàgg nga koo defal xéewal, prix yoo xam ne da nga koy wàññi, te loo yokk yokk mënoo see yokkaat ab 50 000 wala ab 30 000, yaa ngi dégg? Mais magasin bi mën nga dem perte à 30 000 foofu ngay jënd noonu, te doo xam lu ko waral, à cause de matériel bi li muy manqué fan yi dafa bari trop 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 trop.
Dafay manqué.
Trop, tellement day manqué tellement.
Est-ce que mën nañ jàpp ni que coronavirus bi am na loo xamante ni wàññi na ko ci seen liggéey?
Bon, depuis ba mu fi jógee ba léegi nag ñu ngi am ay jafe-jafe moom ci wàllu matériel bi manqué. Xaw ma na lu ko waral, soit tey day am, suba du am, ginnaaw suba mu am, ginnaaw suba du am, comprendre ñu daal waaw.
Léegi est-ce que concurrence ak li nga xam ne moom mooy meuble importé yi, gis nañ ni que parfois dafay bëri ci marché bi, est-ce que concurrence boobu noonu daf leen di jural ay jafe-jafe ci seen liggéey?
Man gisuma loolu dafa franchement, man sama liggéey, man importé bi yàqul ma dara, xaw ma nag keneen.
Mi ngi dox comme ni comme
Waaw, maa ngi liggéey, samay client ñi ngi ñëw normalement, franchement yàqalu ma dara. Parce que ñiy wax local bi, ñoom xëy na ñoom ñoo liggéey liggéey bu tax nit ñi di ko jënd rek, mais booy liggéey loo xam ne moom nit ñi nañ ko bëgg di ko bëgg, kooku faale woo importé. Man ma sa yoon, importé bi na ñëw chaque jour.
Concurrence bi dana kii.
Non, garaawul, samay client dañuy ñëw ci man, ndax man li may liggéey wóolu naa ko. Ko ki ko gis doo jënd importé, mais ki liggéey loo xam ne importé ko gën, wala bu ñu la joxee xaalis jàmm nga lekk ko ni kooku yow la. Bu la fi nit ñi bayee yow la.
Lépp si qualité bi la dépendre quoi. Bu fekkee nit ki mu ngi def loo xamante ni qualité bu baax la, du ragal concurrence bi.
Ragalu ma importé, nañ ubbi fii jàkkaarloog man, boobaa damay gën a mën a jaay, parce que boo ñëwee xool li may liggéey et qualité bi, finition yi, xam nga nga dem xool bee parce que du ko yóbbul dara, te maa gën a dëgër la kay. Kon lu may ragal importé? Koo jënd, ku jënd sama bopp du doo jënd importé.
Kon Sénégalais ñu ngi gis bu baax seen bopp.
Parce que bëri na menuisier yoo xam ne tey boo joxee sa xaalis tey ñu lekk ko, ba nga jox sa xaalis ñu lay dawloo, ñooñu ñooy dawloo gars yi ñu jënd importé rek. Mais fekkee da ngay liggéey loo xam ne faale wu importé, koo jox xaalisam dina jot, waaye di fay sa portable ñu lay woo nga xaalis suba. Maroc laa jàngee ak Dubaï laa jàngee, te mënoo defar armoire bu ceeree, loolu tamit loolu problème bi.
Donc da ngay wax sa tur, da ngay présenté.
Waaw, man la Jibi.
Jibi la, sa liggéey lan la exactement?
Man damay faral di peinture, damay peinture oto souvent ak tamit lakaas yi dama ciy nekk di ko liggéey. Mais nag bi may liggéey peinture moom, sama maa ngi ko préparé woon ci oto, wàllu oto, waaye dañoo dem ba ci biir, xam nga métier moom souvent day évoluer, ma dugg ci wàllu lakaas bi. Waaye bi ma nee ba ci biir nag, lakaas bi suñu borom def na ci loo xam ni bam mën naa ci lu bëree baree baree bëri. Moo tax souvent li may liggéey lakaas nag moo ëpp souvent li may liggéey oto.
Liggéey bi nan lay demee?
Liggéey bi souvent dañuy faral di comme ki nga xam ne moo doon wax léegi di Ousmane, bu liggéeyee lakaas ba pare man la koy jox. Wàllu boo gisee, xam nga sànq maa ngi léegi si biir ngay wax meuble importé yi, am na genre marbre yoo xamante ne boo ko gisee souvent fii lañ koy liggéey, te boo ko gisee dañ koy jaawale importé, te pourtant menuisier yi ñun ñoo koy liggéey. Kooku nag moom bu ko defaree pare man la koy jox. Bu ma ko joxee, man maay eggale finition bi, defar yi ma ciy defar, peinture ko, décorer ko, ba buñ ko tegee bu la neexee boo ñëwee bu ne la importé doo teg baat. Souvent liggéey noonu lay demee.
Lan mooy problème yi nga xam ne moom moo nekk ci seen liggéey, jafe-jafe yi ngeen di faral di rencontrer?
Waaw, jafe-jafe yi lenn la rek. Xam nga ouvrier yi souvent, moom wax na ko sànq, ouvrier yi dañoo déggantewul ci seen biir. Jafe-jafe yi bari na ci li ñuy yàqal suñu biir, loolu ci la bokk. Xam nga souvent bari na liggéeykat yu bari yoo xamante ni manqué nañ ci seen biir. Manko bi nag weesu lu dul moom ñu déggoo mën a doon benn. Gannaaw bañ doonee benn nag, ñu mën di déggoo di manko, prix yi mën a méngoo. Mais souvent li yàq liggéey bi bari na ci boo jógee ci Ousmane nga dem ci Jibi, la lay Ousmane di wax ak li lay Jibi di wax du bokk. Loolu mooy yàq métier mi, ba tax léeg-léeg ngay gis ñoo xamante ni dañuy jël loo xamante ni sax du leen arrangé, te buñ ko liggéey am ci problème. Loolu ci la bokk. Mais nit ki bu fekkee day jël loo xam tam lu kii ci moom la, bu ko liggéeyee kooku du ci gaañu, te client bi du mer, te bu kenn du ko créer problème. Loolu moo yàq liggéey bi ak matériel.
Sànq moom mu wax ni que matériel bi dafa cher.
Oui, si dafa seer.
Est-ce que mën nañ jàpp ni que feebar bi jaar moom moo impacté ba matériel bi cher wala?
Waaw, xaw na koo laal tuuti nag, xaw na koo laal tuuti, ndax matériel moom souvent day gën di seer, wàccul, day gën a yéeg, day gën di yéeg, di seer na lool. Waaye itam souvent yow bu seeree lool nag, yow sa liggéey, yow yaay xam ni ngay liggéeyee. Aussi itam booy engagé sa kii, sa meuble, nga xam li nga koy jëlee, nga xam ne boo ci génnee matériel doo ci gaañu. Loolu tam bokk na ci lu mu seer seer tam, yow yaay xool li ngay liggéeyee, waaw.
Sëñ bi,
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, soxna si.
Dañuy wax jox tur bi naka?
Man Balla Ba laa tudd, maa ngi dëkk fii Diamaguène.
Menuisier.
Menuisier, waaw, menuisier bois.
Liggéey bi nan lay demee exactement? Lan ak lan ngeen di defar?
Ñun lépp, meuble yëpp la ñuy defar, dañuy defar meuble, lépp la ñuy def daal, menuisier complet quoi.
Est-ce que liggéey bi mu ngi dox?
Waaw, sant Yàlla moom mu ngi dox, macha Allah.
Gis nañu coronavirus bi jaar fi yàq ci secteur yu bëri, mu jural leen ay problème. Est-ce que yéen aussi seen secteur am na ay problème yu mu indi, ak bu dee am na, yan genre difficulté?
Waaw. Waaw, problème bi moom xam nga ne moom bu jafe-jafe ñëwee, foog naa ne yenn jafe-jafe yi bu ñëwee fépp lay aw. Mais nag sant Yàlla ah. Sinon matériel yi daal mooy suñu problème, dafa gën a seer, xam nga. Loolu daal mooy suñu problème. Ba pare dafa manqué yu bëri, boo ko bëggee da ngay am jafe-jafe pour nga am ko quoi. Waaw, boobu jafe.
Loolu est-ce que impacté na ci seen liggéey, le fait que matériel boobu manqué, ak nan la impacté seen liggéey?
Maanaam am na yenn matériel, sinon am na yenn meuble yoo xam ne bi nga koy jël, maanaam yenn bagages yi yokkuwuñ quoi. Mais da nga koy jël ba dugg ci biir, après loo laajte ñu yokk ko. Waaw, foofu daal xam naa ne am na problème yu ci xaw a nekk quoi. Waaw, xam nga meuble dafa xaw a day xaw a jël tuuti temps. Waaw, loolu daal gis naa ci problème la quoi.
Est-ce que aussi lii di matériel yi nga xam ne dañ koy importé, concurrence bi ak yéen, est-ce que mi ngi leen di jural ay jafe-jafe si liggéey bi?
Meuble importé yeeg yooyu.
Waaw.
Waaw, ah mais man nag wax dëgg Yàlla dérangé wu ma, parce que tamit dañuy liggéey comme ñoom, dañuy liggéey comme importé. Gars yi xam nañ lool ci ñun quoi. Côté buntu camp bi moom, wax dëgg Yàlla moom, ku fi ñëw di nga kontaan, di nga xam ne meuble yi ñuy defar wute na ak yeneen quoi. Secteur bi yëpp nag noonu la demee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom liggéey bu normal la ñuy liggéey.
Ragaloo leen concurrence?
Non, non, ragaluñu concurrence parce que li ñuy defar lee dàq ko quoi. Waaw, lee dàq ko.